Yaasin yaay seen geer yonnen Madu Abdalaay l'islam bàkku na. Madu Lamin. Quraysin yaa leen moomay.
Aouzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad xayral wara rasul wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Asalaamaaleykum sunu mbokk téléspectateurs yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, yéen ñi safoo chaîne Kifne TV, di seen télé, di sunu télé, di télé yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di ziare sunu mbokk yi nga xamante ne si ñoo ngi fii ci Kër Massar, waaye di ziare waa kër El Hadj Modou Ngom yi ñëpp, ñoo ngi leen di ziare bu baax a baax, di ziare borom kër gi sëñ Moustapha Ngom ak ay rakkam ñu mu nekkal ci kër gi yëpp, ñoo ngi leen di ziare, di leen jaajëf bu baax. Ñu amoon mbégte ak kontaan nag ñëwaat ak yéen seen émission Seral sa xol ci doomu Abdallah ji sallallahu alayhi wa sallam, ki nga xamante ne si moom moo waral fi ñu jëm mooy Ashura. Waaw, ñu ne Ashura nag ñu naan ko tam xarit, moom moo tax mu am. Léegi dañ leen dugal premier clip, bu ko defee su ñëwee dañ ciy waxtaan tuuti rek ci li ñu xam. Waaw, bii nag dañ ciy may suñu xarit yi nga xamante ne si ñoo ngi ba Ziguinchor, ku si mel ni waa kër suñu papa Mor Diaw yi. Waaw, waa kër Mor Diaw yi ñu ngi leen koy may ñëpp ak seen yaay yu baax yooyu, ñu ngi leen koy may aussi, di ko may Ndey Farma Diaw ak Kiya Diaw ak Ndey Kodou Diaw. Fàtte ñu tamit Ndey Ñimma ak magam bu tedd boobu noonu, ñu ngi leen di bëggee bu baax. Jànke yaa ngi si biir aussi, di ko may waa Ziguinchor gi yëpp. Léegi bu ko defee dañuy dem seetaan clip bi rek te ñëwaat.
Giir ñaa ngi laa ilaaha illallah. Ya Rasulullah Mustafa la ilaha Buur bi Yàlla la ilaha. Giir ñaa ngi nii la ilaha illallah. Man de sama waajaa ca bayti laay di tëddi nelaw. Buur Yàlla la ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah, dama lay way ba dee. Man de bëgguma lu dul di la way ba dee. Buur Yàlla la ilaha illallah. Baay Faatu bintu Rasul, dama lay way ba dee. Man daal su ma yaboo di la way ba dee, yow xayrul anbiya. Buur bi Yàlla la ilaha illallah. Nabi baay Umu Kalsum, dama lay way ba dee. Dama ñépp ñaanal ma koy way ay Mustafa, Yàlla na la way ba dee. Yonent xare na Badar daan may ni siise ban yamaama gaaya danoore ay. Waaw, ku sopp Muhammadu Rasulullah la ilaha. Ana soppe Yonent xare na Badar daan may ni siise ban yamaama gaaya danoore ay. Ya mama, ya mama, ya mama. Allah xalaqa mislu dutu bind ku mel ni Yonent be la ilaha illallah. Ku ñu bind rek Mustafa la gën fuuf, te yàgg na la gën fuuf. A Yàlla fu nuy jëlee te xawma fu nuy jëlee te saabatu Rasul. Babakar, Omar, Usman, Aliyu, saabatu Rasul. Man de aw ma geneen giir, man de bëgguma Xayrul géer ñaa ngi Seyduna Muhammad Abdalaay ma ca jël yéen Mustafa aw ma jeneen géer man de bëgguma jeneen géer yu dul Mustafa ci Medina. Man ku bëgg géer, waaye man Mamadou Lamine mooy sama géer. Mustafa aw ma jeneen géer, te man gisuma fi jeneen géer sax bu dul bàyyi. Geneen géer gu la may su la meree wax la ko wala mu xoole la ko, loolu moo tax aw ma jeneen géer. Man de bëgguma jeneen géer gu dul Mustafa ci Medina. Seet naa ko seet, Mustafa ma doy géer, man de moo ma doy géer man. Moo tax man de li may doon bilay lii ma bëgg a doon géwël Yonent bi lay doon. Ndax may tagg di way di kañ Rasulullah, di sargal Sëriñ Fallilu, ku sopp Alaaji Fallu Mbàkke li may doon. Man de lii ma bëgg a doon géwël Yonent bi lay doon.
Macha Allah, macha Allah, gars yi, kenn du Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Comme ni leen ko waxee woon rek, ñu ngi ci weerum Tamxarit. Yàlla na Yàlla jégal ñëpp seeni bàkkaar, Yàlla na Yàlla defal ñëpp tawféex, Yàlla na Yàlla def ñu gën a bëgg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom mi ñu Yàlla bëggloo, moom mi ñu Yàlla toppaloo, moom mi sauvetage u jaam ñi, Yàlla nañ ko Yàlla bëggloo, Yàlla nañ ko Yàlla toppaloo si daraje Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, comme ni leen ko waxee woon rek, Tamxarit moom la ñuy wax weer bi ñu nekk nii. Waaw, di weer bu tedd nag. Waaw, lu si bëri nag amoon na si. Waaw, yonent Yàlla Yusufa benn, wax dëgg Yàlla, bi nga xamante ni si dugaloon nañ ko ci teen bi bisum Tamxarit boobu noonu, ci la ko Yàlla dimbaloon mu génn fa. Yonent bi nga xamante ni si moom jën bi daka woon noonu tamit, bisum Tamxarit la ko Yàlla dimbali tamit mu génn si. Maanaam li si amoon bëri na. Waaw, kon na leen profité si guddi gi def si suñuy ñaan. Waaw, di biggee waale waa groupe Xaadimul Xaadim bi ñëpp nag. Wax dëgg Yàlla, ñoom moom ay xale yi jàmbaar lañ, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla yëkkati leen, jàppale leen ba li ñuy yëkkati nii di màggal seen maam ci jouru Tamxarit bi. Mënoon nañoo dem di tëggi tama, di fecc, di sol yére jigéen, di dem di jaar di taaje boo ni waa fekku leen, ñoom dañuy màggal Alaaji Mamadou Ngom ci bis boobu. Kon wax dëgg Yàlla, duñ def lu dul di leen si ñaanal Yàlla dimbali leen si, may leen kattan, may leen wér-gu-yaram, guddal seen i fan, may leen alal bu bëri ba ñu war ko di mën a màggal nag. Waaw, bu ko defee dañuy dem seetaan deuxième clip bi. Bii nag dañ ciy may waa Tëngéej yëpp. Waa dem dañuy delluwaat nag ba Ziguinchor. Am na wax dëgg Yàlla sunu beneen kër gu fa ne, ñoom moom faaw ñu may leen ko, ñoom yaa Binta, ñoom Maam Jaara, ñoom Mariama Ndiaye ak seen waa kër gi yëpp nag ak seen yaay, ñu ngi leen koy may bu baax a baax, fàttewuñu kenn. Léegi bu ko defee dañuy dem seetaan clip bi rek te ñëwaat.
يا الله يا ربي هب لي السلام Boroom yërmande may nu salaatu salaam. دعوتك اليوم صلاة بالسلام له فليستجيب دعائي يا سلام. Dama jóg di sant ki may salaam, te mooy Rabbana buur bi tuddu salaam. Dama jóg di sant ki may salaam, te mooy Rabbana buur bi tuddu salaam. Allahu di buur Yàlla mi doon salaam, ki jox Xayru xalqihi salaatu salaam. Dagaan na salaatu, dagaan na salaam, mu jox ngën gi Yonent alayhi salaam. Ku gëm Yàlla, gëm sang bi, am salaam ca buur Yàlla, buur bay turam di salaam. Yonent moom la buur Yàlla may luy salaam, moo doon yërmande, may nu jàmm ak salaam. Ay Allahu ya Rabbi habli salaam, borom yërmande, may nu jàmm ak salaam. Ay Allahu ya Rabbi habli salaam, borom yërmande, may nu jàmm ak salaam. Da'awtuka al-yawma salatan bi salaam lahu falistajib du'ai ya salaam. Nabiyika al-mukhtar salli bis-salaam alayhi bil ali wa kulli salaam. Nabiyika al-mahi fasalli bis-salaam alayhi bir-rusuli jami'an ya salaam. Yàlla may nu te jox nu jàmm ak salaam, te jox Mustafa li salaatu ak salaam. Yàlla may nu te jox nu paix et salaam ci barkeb Sëriñ bi nu may tey salaam. Yàlla may nu te jox nu peace and salaam. Ajib da'wati ya salaam. Yàlla may nu te jox nu salaam ay salaam, salaam, salaam. Ya salaam, salaam, ya salaam, salaam, ya salaam.
Waa gars yi, kon macha Allah, macha Allah, kontaan nañ bu baax. Tamit bu leen fàtte di abonné suñu chaîne bi di Kifne TV, seen chaîne, suñu chaîne, wax dëgg Yàlla, di seenu askan bi yëpp. Di leen ñaan tamit ngeen di ñaanal télé bi, Yàlla yëkkati ko, waaw, Yàlla yóbbu ko fu sori, waaw, Yàlla na ko Yàlla def si daraje Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu nag ñëpp ñi si liggéey, fàttewuñu suñu grand, suñu xarit Sagna, wax dëgg Yàlla, suñu grand bu baax la. Waaw, ñoo nekkoon woon Casamance, macha Allah, liggéey bu am solo boobu ñoo ko fa doon defandoo ak ñoom Ahmed Faye, Babacar Diop, Ba Baara Al Amin ak tonton Moulay Idrissa Ngom, borom yëf yi, waaw, ak sëñ Moustapha. Ñu ngi leen di ziare bu baax a baax a baax. Waaw, buñ ne waa Casamance rek dañuy limaale Kumba Goudomp ak yaayam Ndey Assou ak maamam Mère Ndiaye ak Tata Akila. Wax dëgg Yàlla, suñu yaay yu baax lañ, taxaw nañ ñu foofu, teeruñu, teral ñu. Kon duñ def lu dul di leen bégee, di leen bégee rek. Waaw, dañ leen di dugale beneen clip ci doomi Abdallah ji, ngeen seetaan ko. Comme nii rek animation la, dañ leen di tegal ay clip, waaw, ngeen di safoo di kontaan. Di leen ci nuyu nag yéen ñëpp. Waaw, dañuy dem seetaan clip bi rek te ñëwaat.
شفيع فينا في اللقاء وكلنا
ربي لا إله إلا لا
سوى الحب موصوف برغب وربتي.
لا إله إلا لا
بآدم إدريس وهود ويونس.
ربي لا إله إلا لا
ولوط ونوح ثم حاو لقلتي.
لا إله إلا لا
وداود يعقوب سليمان يوسفين.
ربي لا إله إلا لا
وإسحاق إسماعيل إلياس جنتي.
لا إله إلا لا
وموسى وهارون وأيوب واليسع.
ربي لا إله Illa la.
وذي الكفل يحيى ثم عيسى الوسيلة.
La ilaha illa la.
كذا زكريا شعيب وصالح.
Rabbi la ilaha illa la.
تقينا ردى دارين من كل وحلة.
La ilaha illa
Yéen def leen ni rabbi la ilaha illa la rabbi la
ilaha
وليس لي أمل ألخاك يا أملي سوى المحبة والتعظيم والسلام.
Famanyena ala nabi wa ali ajmaina Salama rabbina daiman.
لا إله إلا الله. Sénégal ci yonena asbil alayya rida sitri yashmulni wa walidayya wa ashyakhi
على نبي وعلي
Muhammadu Rasulullah.
Rabbina
Def leen ni, def leen ni ci yonena narjuka ya rabbana fi kawni xidmatina bidaatan xayra masjidin
على نبي وعلي
La ilaha illallah.
Rabbina
Def leen ni ku fi gën a bëgg yonent bi wa bi'tu ya rabbana bay al fuduli fakun mujizo rabbana bil judi wal
على نبي وعلي
Muhammadu Rasulullah.
Rabbina.
Ana ñu bëgg yonent bi? Def leen ni ci yonent ya rabbi salli ala al mahmudi julli ci Mustafa waqbal shafaatuhu fiina wala
كان على نبي وعلي
Yi mu na yow la.
Rabbina.
Waaw waaw. Def leen ni ci yonent Xadijatun wa Aliyun wa ibnu Harishatin wa Aidati Usman.
Ala nabi wa
Ana soppe yonent.
Ajmaina salaam
Tafsir yaa nu koy firil summa bunu awfin wa sadun saaba ya loxo yi ca kaw, loxo ca kaw, loxo yi ca kaw sa Abubakar sa ana Omar sa ana Usman sa ya ana Aliyu.
Waaw, macha Allah, gars yi, comme ni ngeen ko gisee rek, wax dëgg Yàlla kontaan nañ bu baax nag si ñëpp. Waaw, ndax lii yombul. Yéen lañ am, yéen ñi nga xam te ne si yéenay suivre émission bi, diñ leen nuyu bu baax. Waaw, mère Khoudia Mbaye, waaw, dañ lay béggee saa su ne. Wax dëgg Yàlla, suñu yaay jooju nga xamante ne si dañuy encouragé. Waaw, borom seral sa xol ci nabi, moom seral sa xol la may woowee sax. Yow it Yàlla na Yàlla seral sa xol ci nabi, si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ko mayal demee sa doom yëpp. Wax dëgg Yàlla, ñu bëgg yonent bi lañ, te yonent bi moo jër a bëgg, ndax moom moo doxee fële ñuy wax Makka ba Medina. Wax dëgg Yàlla, dëj jam ko, naaj bi lakk ko, waaw, mu bañ a toog. Waaw, kon kenn du Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom moo jaral defal lépp. Wax dëgg Yàlla, moo jër a bëgg, moo jër a màggal, comme ni ko suñu góor gu baax ki daan waxee, yonent bi moo jër a bëgg, moo jër a màggal, moo jër a teral. Waaw, kon kontaan nañ ci ñëpp. Léegi dañ leen dugal beneen clip rek, ngeen seetaan ko. Bu ko defee clip bi nag dañ ciy may sunu yaay yi nga xam te ne si ñoo ngi fii ci Kër Massar, ku si mel ni Awa Fall ak rakkam ak magam Marème Fall ak waa Pikine gi, ñoo ngi leen kay may. Omar Samb yaa ngi si biir, Pa Assane, di ko may sama technicien bi Boy Pulo ak waa këram yëpp, El Hadj Ngom ni xaa, ñu ngi lay bégee bu baax ak sa rakk yooyu nga xam ñoo ngi fa Adiyaan, na ko si mel ni El Hadj Adiyaan ak Mohamed ak seen yaay amun, ñoo ngi leen di bégee bu baax a baax. Bu ko defee dañuy dem seetaan clip rek te ñëwaat.
أطوف ببيت الله وناس نومه، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك.
Baytilaay ku fa demam lu baax ngir yonent ba. Waaw walaay, baytilaay al xaraam ku fa demam lu baax fa la yonent juddoo. Waaw waaw, lay lay la la ana yonent ba ak saabaam ya. Lu baax a baaxooy Mamadou Abdalaay ku la way way ku ma yaay la beena. Sëriñ Mohamed Lamine ana yonent ba sama mooy Lamine. Lay lay la la wooy Alaaji Seex al Xalifa ana yonent ba sama mooy Lamine. Bu baax a baax Alaaji Cheikh Fadal ana yonent ba borom Kébémer mooy Lamine. Waaw walaay Alaaji Zawat na ana yonent ba sama mooy Lamine. Lay lay la la Alaaji Cheikh Xutub ana yonent ba sama mooy Lamine. Waaw walaay Alaaji Cheikh Atxaana ana yonent ba sama mooy Lamine. Waaw walaay yaay baayu Umul Fadl yonent ba ak saabaam yaa. Lay lay la la lay lay la la woo ku la way way fu ma yaay la weena. Lu baax a baaxoo Alaaji Seex Maxtaar ana yonent ba ak saabaam yaa. Waaw walaay labbayka allahumma labbayka, labbayka la sharika laka labbayka, innal hamda wa ni'mata lak wal mulku la sharika laka labbayka. Bu la Yàlla yóbboo baytullaahil haraam, bul moolu, bul fiiraate, bul xeelawaate. Xanaa xamoo ne booba juma boo fa jullee benn rakka wecc na julli rakka asa mina rahmaanu tabdiilo. Alaaji ana yot Yàlla moome tak saa baya.
Mukarram jaawu jaawun muazam Seydina Muhammad moomu wajoo fawqa ilaal yonent Yàlla Muhammad moomu wajoo badrul munawwar yonent Yàlla Muhammad moomu Yàlla man absa wa sawar. Ey rasul miskul wal bor shahru daaji layaan maami sëri ba xayda doomi Cheikh Sabu Shibi boo demee ba gis ak moom waxal labbayka allahumma labbayka
Ya Rasulillah
labbayka labbayka
Allahumma labbayka.
Kon bayt laay ku lay fa ma yaay la meena. Alaaji Seex Buub ana yonent ba ak saabaam ya lu ma xabaaxoo la ilaha illallah ana Ababakar ana Usmaana lu ma xabaaxoo ngir yonent ba.
Waaw, macha Allah, gars yi moo ngi noonu. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kenn du moom. Jàpp jëriñu la, waa bàyyi ko fi tamit texe te waaye di la. Waaw, ndax moom la Yàlla yëg bisum yowmal xiyaam, moom rek mooy taxaw di rambu jaam ñi. Kon moom ku mu reconnaîtreul fii bu du la reconnaître fële. Kon gars yi na lañ jéem a góorgóorlu ci àdduna fii pour nu ñuy def ba yonente reconnaître ñu. Waaw, julli ci moom lu bëri, di roy sunnam surtout. Loolu moom day wax ni si addis mu ne man Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ku ma bëgg man ak yow mbagg ak mbagg ba biir àjjana. Waaw, ñu ne ko nu ñu lay bëggee yaa Rasulullah? Mu ne ni ñu may bëggee yomb na, ku ma topp daal roy sama sunna rek kooku ma bëgg. Kon Yàlla nañu Yàlla dimbale ba ñuy roy sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Li leen indi loon tey sunu émission Seral sa xol si nabi. Waaw, dañ leen di bëggee bu baax a baax, di bëggee Adama Ngom borom Jazaaw Shakoor, di bëggee Massamba borom Bambey fépp, di bëggee gaa yëpp nag wës ñëpp a ngi si biir. Dañ leen di jox dig daje ba beneen yoon incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.